Jungle.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmahin. Mbokki internet di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di am mbégte dellusiwaat tey fii nii ci seen site bi di Solution TV, ci naafile bis yi nga xamee ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen dip bi koor gi tàmbalee ba léegi. Ñu ngi leen si ndokkeel baax a baax te it di leen baalu àq. Tey nag ñu ngi nekk suñu guddik fukkeel gi ak benn, tolloog fukkeelu bis bi ci li nga xam ne mooy weeru Ramadan bi. Suñ naafile tey gi nag nii la tëddee. Naafile gi ñeent rakka la. Rakka bu ci nekk Fatiha, inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon, suratul kafirun juróom-ñaari yoon, suratul ixlaasi juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon. Julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 yoon. Wax na ni képp ko def des na ko jéggal ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaya ju ci nekk des na ko ca bindal tiyaabay jaamu Yàlla am at, te dana mel ni itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 diinaar, reggal 1000 ñu xiif, woddu 1000 ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul borom bi subhaanahu wa taala, moo xam lu wow la wala lu tooy la, te des na ko musal ci balaa ak fitna akub xiif ak ràgg, te des na ko musal ci balaa yi ak fitna yi ak saddum jinne, te it des na ko ca musal ci métitu dee, te dana tàbbi àjjana incha allahu taala, te it deesu ko xisaab. Lii moo nekkoon seen naafile bis bi ak njariñam yu am solo yooyu. Ki leen ko doon dicté di seen mbokk Oustaz Mouhamed Mbengue fii ci Solution TV Touba Guédé Bousso, imaamul Soxna Wali Kébé. Di leen ñaax nag di wax ni bu leen dañ mukk di abonné ci suñu site bi di Solution TV pour ngeen jot notification yi nga xam ne ñu ngi koy dugal dip boobu ba léegi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ëllëg incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.